Di sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa ci jataay bii nga xam ne Yàlla dogal na nu daje woon fi. Bokk yi jiitu waxoon nañ dat bi ñu fi daje woon, tegoon xeew ci njiitu Sëriñ Mamour mii, mu tegoon xeew. Tey jii ñu dajewaat fi di daloowaat poste de santé bi, kon loolu ak cant la. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa. Waaye Sëriñ Mamour, Sëriñ Habibu nee na moo waa Touba Ca Kanam yëpp ñu ngi lay sant bu baax ci sa teewaay bii, ndax lii kat bi Yàlla dogalee ñu koy tàmbali wax la ko, da nga dëgg si itte yëpp ñëw tàmbali ko, toog fi ba jotaay bi jeex. Tey jii itam nga defaat ko noonu, te xam nañ ne amoo ak jot, te barab bi xat na, tàng na. Waaye nag fii ñu ko defee, Yàlla dafa dogal mu bokk ci barab yi nga xam ne sa barab bi Sëriñ Tuubaa la, te nga am ci ab cër bu rëy cër, ndax cër bi li ko waral mooy ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy Cheikh Mouhamadou Mourtada sa wayjur ci Daaru Xalim gi la feeñ, ci la gane àddina, ci loxoy Sëriñ Daam. Sëriñ Daam taxawu ko. Yàlla dogal na bis bi mu ganee àddina daa gan ci sëñ Basiiru dafay ñëw yem ci loolu. Sëriñ Habibu sama wayjur moo ma ko nettali ne sëñ Basiiru dafa ñëw yem ci faaw sëñ Mourtada di gane àddina képp. Moom la sëñ Daam bind loo leetar ba jëm njaareem ci sëriñ bi. Sëriñ Basiiru bind ca sëñ Mourtada, ko ne xam ne ne moom daan daale aw turam, ndax bari na sax ñi mu ko daan woon. Mouhamed ji moom da ko àndaale, Mourtada ji lañ ci la ci sëñ Daam dolli, waaye Mouhamed ji moom da ko àndaale. Kon fii la gane àddina. Waaye yow sëriñ Mamour it nga amaat beneen cër ci sëñ Daam Abdourahmane, ginnaaw boo amee cëru sëñ Tuubaa boobu ba noppi, sa waajur bu jigéen sëriñ Daam di waajuram. Kon fii yow sa barab la, lu ñu fi def yow lañ ko defal. Waaye loolu nag alhamdulilah Mbàkke, yow bi nga ko xamee xam nga ko xam gu wér, ndax tax na biñ la ko waxee wane nga ci ak cawarte, wane nga ci itte, wane nga ci pësteef bu mat a mat boo xam ne nii ñëpp xam nañ ne doxee nga ko ci, ndax dikk gii nga dikk bàyyi sa itte ñëw teew, tegoon xeer yi dikkaat ànd ak ñu ubbi gi, loolu kon xam nañ ni itte la. Waaye barab bi nag ni ma ko waxee, da nga ci am cër yoo ñaari cër yooyu yëpp, muy Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xam ne sëriñ bi ya suñ borom dogal ne fi la feeñe, ak sa waajur yu jigéen bi nga xam ne sëriñ Daam moo ko meññ. Waaye sëñ Tuubaa da dul def lenn ci asar, lépp lu mu def rek am na lu mu ci jublu, am na pàggutee bu mu ca fàgg. Ndax Cheikh Mamadou Mourtada ku ne xam na ne sëñ Daam li ko sëñ bi féetale woon mooy xamle. Yàlla dogal sëñ Daam, sëñ bi da koo joxoon dëkk bi féetale ko bi yoon, ndax te loolu firnde ji mooy sëñ bi kër Daaru Manaan gii mu dëkkoon xëy na benn bis lakk, kër gépp lakk, defub doom ba néeg yëpp lakk. Sëñ bi ne naa dem Daaru Xalim, waaye kat kër Daaru Xalim kat kër ga dama ko rafaatale woon Abdou Rahman te rus naa koo jëlati, rus rafaatal naa Abdou Rahman ba noppi rus naa faa duggaat, kon nañ ma fa defal geneen kër. Doog a digal kilifa yi maam Cheikh Ibrahima Fall ñu defal ko ak kër goo xam ne ñu ngi ko def mooy Daaru Salaam, mooy fi sëñ Mourtada dëkkoon, mooy fii sëñ Cheikh Lo Ndaam nekk, mooy kër googu nga xam ne mooy kër sëñ Mourtada. Foofu sëñ bee ko sanc la woon gannaaw bu Daaru Manaan lakkee, ngir rafaatale gu ma rafaatale kër gii moom sëñ Daam ba noppi. Kon Daaru Xalim moom sëñ Tuubaa ko sanc, tudde ko Daaru Xalim, fab ko jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo. Sëñ Maam moo kon cër boobu yi nga am ci sëñ Mourtada am ko sëñ Daam, moo waral cër bii itam sëñ Abibu ci xalaatam yu rafet ak pëstéefam ak yaatalam ak Touba Ca Kanam ñu ne nañ fab lépp delloowaat la ko, muy yow yaa ko tàmbali woon, yaa ko ubbi si. Sëñ Muntaxa jox la ci ndigal. Sëñ Abibu itam nee na am na lu ma waxoon ne naa la ko wax, nee na ma woon wax booy wax na nga wax sëñ Maam moo ne ko sëñ Daam, sëñ bi bi mu ko fa sampee di ko liggéeyloo ci alxuraan, di ko jàngloo, musu koo laaxan kenn. Laaxan mooy jox nit ak ko xale mu ne la faatu na suul naa ko. Nee na sëñ Daam musu koo def, diw li ko sëñ bi jàngale loo. Waaye sëñ Abibu nee na sëñ Maam moo ci barkib sëñ Daam ak daraja sëñ Tuubaa na nga dogg ci bi poste de santé bi buñ ci laaxan kenn, bu fi kenn dugg génnewaat, ku fi dugg na fi génnewaat ak wér ak sago, demaat ñibbi ci jàmm. Loolu sëñ Abibu nee na woon naa la ko wax. Te loolu boo ko dogee ci barkib sëñ Tuubaa ak daraja sëñ Daam mi nga xam ne nii moom la fi sëñ Tuubaa daaloon, li loolu liñ ci bëgg danga am. Ndax sëñ Daam dégg naa sëñ Abibu mas naa koo laaj, fekk dama ko daan dégg ci nit ñi, xaw ma lu wér la am déet, ñu naan sëñ Daam da daan mën naafila ab kaamil guddi gu jot. Ma mas koo laaj sëñ Abibu, fekk boobu sëñ Abibu da daan ay naafila da daan gudd lool. Ma di ko laaj, ma ne ko sëñ Daam Abdourahmane damaa dégg ñu ne daan la naafila ab kaamil, ndax loolu moom nit mën na ko ci guddi? Sëñ Abibu ne ma waaw, fekk naa ba tey mu di ko def, fekk naa ko ba tey di ko diglu muy naafila, te ñaar rakkaa la ko daan def. Daan ne ma sëñ Tuubaa nag sëñ bi nag moo ko ko digaloon, digal ga it am na lu mu jaayante woon sëñ bi, tax sëñ bi joxoon ko ndigal ne ko del naafila alxuraan ab kaamil guddi gu jot. Sëñ Daam ñaar rakkaa la ko daan def. Loolu maanaam barab boo xam ne sëñ Daam naafila na fi ay at yoo xam ne ni bis bu set dana fi jàng ab kaamil naafila ko guddi ci ndigalul sëñ Tuubaa. Barab ba sëñ Tuubaa sant ko, barab ba lu mu attanut amut, bii barab lu mu attanut amut, lu mu mënut amut. Jëf jii ñu fi jëf, jëf jii ñu fi jëf tey ñun waa Touba Ca Kanam dalal na suñ xel, rafetloon nañ suñ njort, nga gëm nañ ne liggéey bi sëñ Tuubaa nangu moo tax ñu mën ko fee jëf, ndax barab bi yàgg na fi lool, ñu soxla fi lu mel nii te mënu fee am. Kon ñi am tawfeex yi def ko fi, def dàkk nañ bëggu sëñ Tuubaa, waaye jàpp nañ ne jam nañ ko.
Ndax li tax mooy barabu Sëñ Tuubaa la, te pekk la ci pekk yi Sëñ Tuubaa dencal boppam. Sàmm ko, feb la mu gënoon fonk muy alxuraan mu def ko fi. Kon loolu tegtal la ci ne kam fi tegoon di jàmbaar ak njabootam nekk ca loola. Sëriñ Mamoor, yow mii suñ borom tawfeex nga bokk ci njaboot yooyu biir bu jigéen, bokk ci ndaam, waaye cër bi nga ci am suñ borom dimbali la nga sàmm ko foo yéewoo ko. Ni ko Abdou Lahad Ka nii mii doon waxee léegi, ñëpp mën nañ koo seere li fi Cheikh Mourtala bàyyi woon, danga ko yokk waaye wàññiwoo ko. Te tegtal bi mooy tey jii ku dem ci jaamiha bi fi nekk tey jii, université bi nga fi def, ku ne xam na ne kon la Cheikh Mourtala yéene woon yaa ngi koy àggale, yaa nga ci, Yàlla na nga ko àggale na nga ko bëggee te mu yàgg loolu, yàgg sa rakk yi sa ginnaaw. Ñu ngi nuyu sa rakk yi fi teew yëpp, sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou, sëñ Muntaxa, njaboot sëñ Mourtala gépp, njaboot sëñ Daamu, kilifa yëpp. Di nuyu monsieur le maire, di ko sant moom itam ci taxawaayam, ndax na mu ko diggee woon bañ koy defee poste bi, defee na ko ni mu ko waxee, andi na fi matériel bu mat bu doy sëkk, boo xam ne mën nañ caa bañ a dolliwaat leneen. Kon loolu itam diggee woon na ko te def na ko ni mu ko waxee. Ñu ngi koy sant moom itam. Li sëñ bi wax mooy monsieur le maire na xam ne danoo bokk ab tool, bokk waa bokk ñu liggéeyal muy sëñ Tuubaa. Ñun du ñuy wujju ci maire bi, wujjewunoo, mujjewunoo ak commune. Taalibe sëñ Tuubaa yu am pas-pas lañ ci fas yéene ànd sëñ Tuubaa. Yow it ngay taalibe sëñ Tuubaa bu ñu jox ndigal ngay liggéeyal sëñ Tuubaa ci dëkk bi. Kon war nañoo mën a ànd. Ku bëgg fu mu fanaan, ku bëgg ku ko wéttali, tëjal bunt bi, war leen a boole. Dëkk bi buñ la koy jox dañoo bëgg nga liggéey ko. Ñun dañoo am pas-pas bu liggéey, kon nan gën a ànd, gën a boole suñu doole, àndi liggéey sëñ Tuubaa ci dëkk bi. Ndamul dëkk bi képp mooy suñu ndam ñun ñëpp. Ni dëkk bi mel ni mel mooy suñu ndam ñun ñëpp. Kon nii nga def ñu ngi koy rafetlu, muy luñ nekk yaa nga ñëw ànd ko ak noonu. Touba Ca Kanam lu mu nekk dana la ko yëgal incha Allah. Loo nekk yow itam na nga nu ko yëgal, ñu ànd ko yow. Ndax liñ war a def mooy ànd ngir sëñ Tuubaa, ànd ngir pas-pas, ànd ngir dëkk bi jag. Ndax jagu dëkk bi moom dong nga war a am solo ci ñun ñëpp. Ñun ñëpp dañoo war a teg fee suñuy jëm ak suñuy lépp, xool bëgg sëñ Tuubaa, xool meloo dëkk bi, xool jagu dëkk bi. Kon monsieur le maire, ñu ngi lay sant bu baax a baax, ak mbooleem nag ñi ñu ko àndal. Ñi ko wax moom ku lim mënoo matal ñëpp, waaye boo tuddee ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi rek yóbbaale na ñëpp. Ñooñu ñëpp sëñ bi ñu ngi leen di sant, di la ko seeraloo sëñ Mamoor. Liñ ci doole nag sëñ Mamoor, li la ko seeraloo ci laa jëm, ci li ma Modou say fàttali, muy Yàlla dafa dogal yow yaay jëwriñi bitim réew ci toolu sëñ Tuubaa bi, ña fay bay ñëpp ci bitim réew yaay seen jëwriñ. Ndax loolu liggéeyu Cheikh Mouhamadou Mourtada la woon. Bi Cheikh Mouhamadou Mourtada jógee it wéyal nga liggéey boobu di ko def, di leen taxaw na leen Cheikh Mouhamadou Mourtada doon taxawoo, féete leen fa, di leen jàngal lislaam, di leen soññ. Ma bëgg nga xam ne waa bitim réew yooyu nag nga xam ne yaa doon seen jëwriñ, na nga xam ne kenn mënu leen ci liggéeyu Touba Ca Kanam. Ay jàmbaar lañ ci, ay borom pëstéef lañ ci. Liggéey yii ñuy def itam bari na ci matériel yoo xam ne danañ ko wut di ko indi, ay lal hôpital andi nañ ci lu bare bari ci yoo xam ne ci poste santé yi. Fii may waxee yow am na conteneur bu nekk ci port bu génn, bu jóge Italie, boo xam ne ak ambulance nga ca ak yeneen bagage médical yu bare bare yu jëm ci poste de santé yi. Loolu kon sëñ Mamoor, yow itam ñi ngi la koy seereel ci ñooñu yi nga xam ne Yàlla dogal na yaa dox seen digg sëñ bi, ndax yaay seen jëwriñ, te sa mboolem sa kilifa yi fi nekkoon ginnaaw Cheikh Mouhamadou Mourtada ñu wéyal lool ba Cheikh Mouhamadou Mountakha, loolu ñuy ñaan mu yàgg, waaye nga xam ne ñooñu ay jàmbaar lañ. Li ci des ci Touba Ca Kanam, nga xam ne sëñ bi bu nee na mi ngi lay xamal bis nekk tey ne waa Touba Ca Kanam duñ ñenn, duñ fenn lu dul taalibe sëñ Touba yu am pas-pas ci liggéeyal sëñ Touba ci dëkkam bi. Wutuñu lenn, bëgguñu lenn, xëccuwuñu lenn. Taalibe sëñ Touba yu am pas-pas ci liggéeyal ko daal weesu wuñ ko. Kon mi ngi lay xamal ne bis nekk tey na nga xam ne liggéey bii di liggéey sëñ Touba, kenn jiituwu la ci yow sëñ Mamoor ci jëwriñ ñi liggéey bii di liggéey sëñ Touba, ndax ci liggéey sëñ Touba yi ñu koy taxawal kenn mënu la ci. Ni ma ko waxee woon ci jaamiha bi doy na ci tëkk set sëkk. Kon yow yaa ngi woon ci Touba Ca Kanam, kon yow day mel ne sax liñ ci def yow lañ ci jàppale wala yow lañ ciy dimbali. Te it sa ndono loo xamante ne moom nga fekk te it yàqoo ko, sàmm nga ko ci sa maam sëñ Daam ci xamle, waaye sàmm nga ko ci sa waajur sëñ Murtala ci yaatal xam-xam. Kon nag ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal soo fan te sa yoon, waaye nga ñaanal Touba Ca Kanam ba suñu borom dimbali nu ba yéene ji ñu am ak pas-pas yi ñu am ak itte ji ñu am ci dëkk bii, liñ ci bëgg lépp sëñ Abibu ak ñi mu àndal suñu borom defal nu ko nu kawe suñu njort, da ngeen bokk fekk lépp ci barke sëñ Tuubaa. Noo ngi sant jéggalu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.